Soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Nafio.
Jokanjal yàlla mbin El Hadji Mouhamadou Biteye mexe meen.
Bob Abdou, Ngar Jam mooy lan?
Ngar Jam de am na dëkk bu tudd
Ngar Jam, waa si baatu séeréer la wala?
Gari Jam.
Gari Jam, ñëwal ak jàmm.
Gari na fa jam.
Maanaam
gari na fa jam, fadide fa jam. Maanaam yegsil ak jàmm.
Yegsil ak jàmm.
Ngoog Ngar Jam.
Ah, Ngar Jam, ah, yegsil ak jàmm.
Fadidi na fa jam wala gari na jam.
Kon Abdoulaye Bob, gari na jam.
Jokanjal, xeɗan jàmm miñ na jàmm yàgg.
Ayca, kon nag ñu yegsi rek ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey jii. Mu mel ni damay seen nag Walfadjri quotidien di def nataalub jëwriñ ju njëkk ci.
Mangoog Ousmane Sonko lay wuyoo. Yéen kaabi di Walf Quotidien xëy amal ci taxaw seetloom na muy doxale ci wàllu politique. Ousmane Sonko mi lee na muy def ba mun a amal base politique am ak tamit taxaw ay militant. Yéen cabinet ci mbooloo la koy jaare. Bokk na ci yàggul dara Mélenchon gamu dalal ca université Cheikh Anta Diop ak lim bu takku ci ay militant ya fa newoon. Bokk na ci Grand Théâtre mu jot fa dalal ay ndaw patriote. Yàggul dara ca Colobane jot na seeti ji ñi nga xamante ne ñoo fa amee jafe-jafe te ñu yëkkati leen ca marché boobule. Yéen cabinet yemu fa Anse Bernard ak nañu caxate suuf, caxat caxate suuf sa. Ousmane Sonko dem na fa ak ay militant. Yéen cabinet politique bu mag a mag lay amal ci jamono ji. Lam ca jublu mooy waajal élection législative yi ñu jëm. Ndeem sax jafe-jafe am na, Ousmane Sonko terewul ma ngay wax waxtaan ak askan wa. La koy firndeel mooy la xew ca marché Colobane, la xew ca RTS. Yéen cabinet Pape Alé Niang fas yéene soobu ci jafe-jafeem bu njëkk. Kuréelu syndicat ga boot liggéeykat ya, ñenn ci ñoom fippu nañu, fas yéene amal assemblée générale bëccëgu tey ji. Gis ne Pape Alé Niang na mu yore kër ga jëmul kër. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien.
L'info yéen kaay lan la fasal ci xëtawu?
L'info mu ngi ñu dégtal mobilisation, discours populaire yi Ousmane Sonko daanaka fa la mëne. Yéen cabinet Ousmane Sonko mbooloo gamuy taxaw jël kaddu ngannaay la ci wàllu politique goo xamante ne daanaka góob na ci lu bëree bëri ci élection présidentielle yi ñu jógee ba nii mu ngi ci nguur, waaye nag terewul ba léegi mbooloo moomee yittewoo na ko ngir mun di jàllale message am. Mu ngi ci yéen bi di L'info.
Tribune yéen kaay.
Tribune ma nga ca Assemblée nationale ci wàllu déclaration de politique générale. Benno Bokk Yaakaar ak fa mu taxaw ci jamono ji gàntal na daanaka nguurug Bassirou Diomaye Faye. Élan gamu taxaw daanaka jógu fa. Coalition Benno Bokk Yaakaar, groupe parlementaire am gafa ne ci Assemblée nationale jàpp ne xel xalaatul ñu war a mun a dissoudre, maanaam tas bile Assemblée nationale. Ña ngi cay wut ay pexe ak itamit yónnee nañu bataaxal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, jox ko ab fileeg 5 fan mu tontu leen. Yéen a bi gis ne Benno moomule mu ngi gën di am doole ci Assemblée nationale, ndax PDS ak Taxawu pare nañu ngir taxawu waa Benno Bokk Yaakaar ngir la ñu bëgg ñu mun ko amal ci Assemblée nationale. Turbine xëy taxaw ci ndaw ñi, ñu bari ci ñoom ña ngay joytu xëy ci jamono ji, ba tax na nguurug Bassirou Diomaye Faye am na sasu rëy. Yéen a bi ne ñetti ndaw yoo gis ñaar na ñaar ña xëyuñu, gontuñu, amuñu xëy. Mu ngi ci yéen a bi di Turbine.
Politique nag jaratul dóor sa doom de, ndax bu dee PDS bi ko gunge woon bi ñuy dem ci wote yi moo bëgg a taxawaat ngir féetee neneen, moom yëf yi de kéemaane na.
Politique bindoo noonu.
Ay ca ñu ñëw ci Le Mandat.
Le Mandat mu ngi ñuy dégtal Assemblée nationale mi ñuy séntu xëy ña ñu tas ko. Yéen cabinet nag am njàngat ci fu Ousmane Sonko premier ministre ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mun a taxaw ak mun a jaar ba mun a tas googule Assemblée nationale. Yéen cabinet la xew ca pencum ndaw réew mi doon lu jaaxal lool Thierno Alassane Sall, jàpp ne crise institutionnelle Sénégal yitewu ko ci jamono ji, soxlaatuñ ko. La ñu soxla mooy Sénégal jëm ca kanam. Ba tax na soññu na ñi fare ci kujje politique beeg ñi fare ci nguur gi ñu toog waxtaan ngir xool naka la ñuy sowee suñu Assemblée nationale bile doon lu yitteel Thierno Alassane Sall ci biir yéen bi di Le Mandat.
Ñu dem ci 24 heures yéene kaay.
24 heures ne déclaration de politique générale ak la cay xew ak Assemblée nationale, majorité gañu ne yëglu na fa di coalition Benno Bokk Yaakaar ak majorité gam fa am. Yéen cabinet moom boppam rek moo ko ñor waa coalition Benno Bokk Yaakaar. 24 heures nag taxaw ci démocratie bu Sénégal, xëy ci waxtaan ak Babacar Gueye, jàpp ne daanaka 24 mars gi ñu weesu dafa dundalaat démocratie bu Sénégal. Yéen kaay bi ak ñuy fàttali asi yi ñu fi jotoon amal ci wàllub yoon, waxtaane nees mun a def ba joyantiwaat yoon. Lañ ca jot a tënkee dañ ko jébbal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye niki alxamis Gi ñu jëm mu ngi ci yéen bi di 24 heures.
Ñu ñëw ci L'évidence.
L'évidence ne lu jëm ci APR ak ëllëgëm gannaaw njiitu réew ma woon Macky Sall, tey ji Abdoulaye Daouda Diallo ma ñu jàpp ne xëy na moo war a jot, moo war a yor ëllëgu parti gi ni mel. Yéen cabinet jafe-jafe mun na ko dab, ndax ñu ngi ci séntu Mansour Faye mu wutu njiitu réew ma woon Macky Sall ci boppu APR, wala Farba Ngom, wala boog Mame Diop ak keneen ak keneen. Yéen cabinet Amadou Ba sax ci jamono ji daanaka fël na buntu APR, génn na xàll yoonu boppam, fas yéene demal boppam ci wàllu politique. Mu ngi ci yéen cabinet di L'évidence.
Ñu ñëw ci Critique yéene kaay.
Critique mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne jafe-jafe gi tàmbale nuyoo si ca RTS, ay kontam daanaka dara newatu fa. Bu ñu sukkandikoo ci Papa Alé Niang, jàpp ne contrat gam fa fekk te Racine Talla jotoon ko xaatim, loole daanaka sànq kër ga ca la lay jublu, ndax lu toll ci 1 milliard ak lu teg loole nag la teggi moom kii di Papa Alé Niang. Loole nag doon lu metti lool kuréelu syndicat gaboot liggéeykat ya fa ne, contrat yam fa dakkal, wàññi payor ak yeneen ak yeneen. Mama Moussa Niang ak ay ñoñam ne daañu amal te defalu ñaxtu assemblée générale ca buntu wala boog ca biir RTS ngir mettitlu la fa xew.
Source A.
Accord d'entreprise ca RTS lañ ko duppe, la ca laxasoog la ca jot a yokku bokk na ci mbir yaak na mu demee ndëgg sërëx gi nga xamante ne moom la Racine Talla jot a signeel RTS laata muy dem, te koppar gu bëree bëri la, lu ëpp 1 milliard la. Loole nag la Papa Alé Niang jëfee ko rek musiba la, mun naa dem ba sànq kër ga. Liggéeykat ya nag ñu bari ci ñoom ne doxalin gi ni mer warta wéy, la fa ne te doonoon ngëneel ci RTS nañ ko fi bàyyi. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A.
Yor yor yéene kaay.
Jafe-jafe immigré yi, doomu Sénégal ya ne ca bitim réew, ña ca des ña ngi leen di bunduxatal, ña ca des ñu leen di faat, ña ca des ñu leen di génne ci anam yu dëppoo ak yoon, ña des ñu leen di daanaka sonnal, am na ñu cay tëj ca kaso ya ca Turquie. Yéen cabinet boobu léegi ana joriñ gi ñu dénk wàllu bitim réew ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, kenn déggagu ko mu àddu ci jafe-jafe doomu Sénégal ya ne ca bitim réew.
Sud Quotidien.
Lu ëpp 100,500 ci ay candidat yoo xamante ne daanaka daañu sëgg tey ci épreuve baccalauréat. Tey ji la ndorteel lijaasa baccalauréat, ndongo ya ca war a soobu ñu bari ci ñoom ne laata ñu ciy soobu tey daanaka am nañ ci xel mu dal, fas yéene daanaka def seen kéemtalaay kàttan ngir am seen lijaasa bu njëkk ci njàngale mu kawe.
Jamono ji sax ñu yàddoo ngay gaa yi teewlu, maanaam wuré wa dem na kën waxuma ak dem dañ taali ci wàllu baccalauréat bi.
8 heures pile jot na ci centre d'examen.
Mu ngoog ay ca Stade yéene kaay.
Stade mu ngi ñuy dégtal Mouhamadou Biteye Copa America ak itamit li nga xamante ne match gi war a dox ci diggante Brésil ak Colombie. Waaye nag Euro 2024 ba ngay wéy, quart de finale ñu ngi séntu France ak Portugal. Mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy Stade.
Sunu Lamb.
Suñu Lamb xëy gi géewal Ama Baldé ma ngay dànkaafu Franc. Ama ne nañ ko jox Franc ca na mu gën a gaawee, bu amoon avance dinañ ko géewal. Yéen kaabi di suñu lamb ne combat yi weesu ci dimanche gi daanaka grand contre petit la woon. Gis nañu petit ya nag xaw nañu toroxal grand ya ca lamb ja. Noonu la ko yéen kaabi di suñu lamb fësale ci xëtam bu njëkk. Foo tollu El Hadji Mouhamadou bi tey ci ñu jot a daanu ci dimanche gi, war nga cee jël kenn.
Démb de sama laaj boobu nga ma samp, waaye tontu naa la, nee naa la man daal taamu naa Zos, ndax comme gis naa ne moom daal ko kurpeñu gauche moom baaxul ci moom. Xanaa rek ma koy yoot rek, bu ma dóoree gauche bi xëy na ma am dara.
Maanaam escalier nga ko bëgg a def.
Ah waaw, comme moom boo xoolee combat yi mu daanu yu bari, gauche bi moom faa buñ ko laawee rek day dem teer.
Te sa mënin gauche la.
Waaw, te sama mënin gauche la.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal.
Xam naa ne.